أشرف المرسلين سيدنا محمد القائد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte it ci jataay yu mel nii, di ci sant sunu borom bu baax, di am mbégte lool ci mbooloom murit mu dajaloo ngir di sant sëriñ bi. Ñu wooma ci ma teew war a bokk ak ñoom cant googu yi, loolu maa ngi ci sant. Mu mel ni tey ñëw nañu ngir waxtaane baat bopp gàtt na lool ci ni ñu ko waxe, waaye lu gudd lay doon ci biir, ndax Cheikhul Xadim lañu wax wa xarakaatuhu al islaahiya, Sëriñ Tuuba ak yëngu yëmu daan yëngu ngir defar. Mu mel ni baat la boo xam ni buñ ko waxee gàtt na, waaye lu bari max naa la ci biir. Nu am mbégte it ci baat boobu nu fas ko yéene joxe tey ji ci kanam mbokk yi ci guddi gi jëkk ci weeru safar, muy weer woo xam ni ci la sëriñ bi waxe di wax ak boroomam ni ko: yaa xaa'idan lii duuna kasbin wa safar, muxjila kasbin wa silaahin fi safar. Weer wi nga xam ne sëriñ bi ci la waxe boroomam ni ko: yow mi nga xam ne may nga ma ci weeru safar wi lu gàcceel fàggu, gàcceel ay ngànnaay. Mu mel ni sëriñ bi junj bu am solo junj na ko foofu, muy dañuy Yàlla may nga ma ci weer wi loo xam ne gàcceel na ak fàggu. Fàggu nag buñ ko waxee, jël matériel, wut aw jiw, dem gor àll ba di bay, ci fàggu la bokk. Buñ nee fàggu it, lii xew léegi te muy wut compte bancaire, fexe ba am ay relevé de compte, dem taxaw ci buntu ambassade ba di fa rang, fexe ba am comportement boo xam ni dana tax la nga fay sàkku muy visa ñu may la ko, te visa bépp la nga ci jublu mooy fàggu ci, la ngay fàggu ji it mooy ab dund. Mel na ne fàggu buñ ko waxee, jël marchandise di commerce ci fàggu la bokk. Mu wax boroomam ni ko: may nga ma ci weer wi lu kawe ak fàggu, kawe it yanu ay ngànnaay. Mu mel ni fàggu boobu ñu koy def alal la ñuy fàggu, waaye ay ngànnaay ña ko yor dafa am leneen lu leen tax a jóg lu kawe alal, muy dañuy wut baat, muy not doomu aadama yi ba seen baat di dox, ñu boole ci alal. Ñaar yooyu moo tax ngànnaay daan jóg ñuy xeex. Kon bu nee fàggu moom, nit yi kese kese yi ñoo ko moom, ñi nga xam dañuy jóg rek ngir fàggu alal. Bu waxee ay ngànnaay, ñi nga xam ne ñoo daan tuddoo ay buur, te ñoom buñ jógee yemuñ ci wut alal képp, waaye dañoo jóg ngir note, ngir seen baat di dox ci kaw suuf, moo leen tax a yor ay ngànnaay. Sëriñ bi wax ni: Yàlla may nga ma ci weeru safar wii lu kawe ak fàggu, kawe it yanu ay ngànnaay. Mu mel ni ku xool amub setantal da nga gis ni sëriñ bi Yàlla may na ko, may ak njabootam ci weer wu ne, rawatina weeru safar, loo xam ne bu fekkoon ni nit dafa jóg di fàggu alal, ay ati at mën na koy fàggu, te lii daje fii ci alal ci weer wi genn wàll ga doo ko dajale. Bu fekkoon ni nit dafa jóg di sàkku baat, muy bëgg di wax ñu di ko def, ba tax nga jël ay ngànnaay di jëflante ak nit ñi ci doole, Baat bii mu am ci weer wi, manees na ne mën ngaa tuur ay deret yu baree bari te du tax nga am baat bu toll bii sëriñ bi am ci weer wi. Kon moo tax mu ne Yàlla may nga ma ci weeru safar lu kawe ak fàggu ci alal, kawe it ay ngànnaay ci wax ñu di ko def, ci digle ñu di ko def. Mu mel ne sëriñ bi dafa am lu mu daan dund, loolee mu daan dund it loolu la ñuy jubloo junj, muy benn xaqiiqa, muy mbir la mu daan dund, mu may ko lu kawe ak fàggu, may ko lu kawe jël ay ngànnaay. Loolee mu daan dund daf ci daan woo nit ñi. Loole nag jamono bu ne war nañuy toog ay jataay di luññutu ba xam loolee mu daan dund di ñu ca woo lumu, ndax loola moo ëpp doole ci nun lu mën a doon. Bu fekkee nit ki alal la bëgg, loolee sëriñ bi daan dund di ca woote lam mën a maye ci alal, ku doon fàggu ay junni junni at doo mën a am genn wàllug loolee loola taxaw. Kon loola war nañ ko luñutu ba xam lu mu doon, ndax yéene nanu ko, dana ko daf ko daan dund ba noppi yéene nit ñi ñu di ko dund ngir ñu mën a am caxek àdduna ak alaaxira. Kon laaj na ñu luñutu ko, waaye ngir ci luñutu gi dañuy jiital, ndax dañoo wax al Cheikhul Xadim wa xarakaatuhu al islaahiya. Mu mel ni al cheikh ab sëriñ lay tekk ci arab, waaye nag laaj na ñu luñutu al cheikhu nan la demee, baat bi fan la jógee ak nu mu demee. Mu mel ni ci làkku arab moom boo nee al cheikhu dañuy wax ne mooy am màggat, màggat rek lay tekk. Bu ñu demee ci ñi ñuy tuddee ay fuqaha, bu ñu fa nee al cheikhu mooy ku dégg fiq. Kooku nag moo xam mag la wala gone la, waaye ginnaaw xas na ba dégg fiq rek doon faqih rek, kooku cheikh lañ koy woowe. Boo demee ci ñi ñuy tuddee ay soofi yu, bu ñu nee al cheikhu, al cheikhu ci ñoom mooy ku am xam-xam te jëfe ko. Am na beneen cheikh sëriñ bu ñuy tudd, ñu di ko tuddee sëriñu triaq, te mooy sëriñ boo xam ne day samp ay xaaw ak i bitel di bind ay xaatim. Da nga gis nag ginnaaw nag buñ ne sëriñ Tuubaa ni sëriñ la, buñ fekkee kuy jàngale ñu ne sëriñ la, buñ fekkee ab soose bu yor ay kurusam di wér ñu ne sëriñ la, buñ fekkee kuy samp ay biteel di joxe ay sunguf ñu ne sëriñ la. Kon laaj na ñu xam sëriñ nun ci nun sëriñ lan lay tekki, ndax sëriñ yëpp ñoo bokk. Sëriñ bi nu ñor nag ñu war ko gëstu fii mooy sëriñ bi tax ñu naan sëriñ, bi tax ñu naan sëriñ Tuubaa, te mooy ab sëriñ ci biir tasawuf. Sëriñ ci tasawuf tekkiwut lu dul nit ku jàng diine, xam ko, jëfe ko ba am ci xam-xam yu leer, xam-xam yu leer yooyu mu ci xam, soobu yoonu jaamu Yàlla, yoon wu leer, ba am ay nit ñu ko gis am ci moom yaakaar, bëgg mu woon leen yoon woowee mu jaar ngir ñu mën caa jaar ba résultat yi mel ni yem am ñu mën koo am mbaa ñu am lu ko jege. Tekkiwut lu dul ku xam aw yoon jaar ca ba am ca ay résultats yu leer, nga ñëw gis résultat am yooyu, nga dikk ni ko dama bëgg nga won ma yoon wi nga jaaroon ma jaar ca ngir ma mën a am lii nga am, mbaa su ma ko mënta am it am lu ko jege. Loolu mënees na ko misaal ci misaal yu bari. Mi ngi mel ni nit koo xam ni jóge na fii dem France dikkaat, nga ñëw ci moom ni ko dama bëgg nga won ma yoon wi fu may jaar, mun la léegi da ngay wut nangam ak nangam ak nangam, jaar barab sangam ak sangam sangam. Kon sëriñ ci tasawuf bañ koy wax weesuwul nit ku am expérience bu leer ci diine ba am ca ay résultat, nga ñëw ngir bëgg mu wan la yoon moom jaaroon. Kon loolu mooy sëriñ ci tasawuf. Mu mel ni kon murit bi soobu ci aw yoon ni yoonu sëriñ sàngam ci la nekk, wuute wut ak ki nga xam ne dafa amul xam-xam bu mën a cuqatee ci alxuraan atte yi Yàlla soxla, amul xam-xam bu mu ko mën a cuqatee ci sunna, mu seet ka ko ca mën a génne mu doyloo ko topp ci ginnaawam di ko roy. Comme boo nee maa ngi ci tariixa sàngam, mi ngi mel ni nga ni maa ngi ci ngirum imam Malik, mbaa maa ngi ci ngirum imam Shafii, mbaa maa ngi ci ngirum imam Ahmad, mbaa maa ngi ci ngirum Ahmad Abu Hanifa. Kon nekk ci tariixa sàngam su réewut nga nekk ci ngir sàngam.
Waaye nag la muy tekki mooy kooka xam na lu leer ci alxuraan ak sunna, te fam jaar ba mën koo xam mënoo koo xam, nga topp ci ginnaawam di bëbëstal fa mu la rëddal nga ni la jaaral fii nga jaar foofu. Kon loolu lay tekki. Mu mel ni am nañ ci ay misaal yu bari, ndax am na ku ñuy wax Abu Zarrin ci saxaaba yi, dafa ñëw fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Màkka, mu jébbalu ci moom. Bi mu jébbaloo, yonente bi ne ko ana foo bokk? Mu ne ko maa ngi bokk ci giirug Gifaar. Yonente bi dafa muuñ ree jàpp ko loolu ngir giir googu mu bokk dafa doonoon giir goog ay ñi ñuy tuddee ay addu kalpe ci làkku pël, mooy ñi nga xam ne liñ baaxoo woon mooy làqutu fu lëndëm, nit ku fa jaar ñu fexe ba buñ la mënee rey rey la, buñ la mënta rey it ñu jaar ak yow foo xam dinañ nangu alal ja nga yor. Loolu lañ baaxoo woon. Bi yonente bi gisee nit ku bokk ci giir googee mu ñëw di wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, rey daf ko jàpp. Waaye yonente bi ni ko digal naa la nga delluwaat ba dégg ni feeñ naa nga door a ñëw. Abu Zarrin dal di dellu ba yonente bi gàddaay dem Madina, waaye Abu Zarrin ci pas-pasam ba muy ñëw ànd naa giiru Gifaar ak geneen giir gu ñuy wax Aslam, ñu ñëw fekk si yonente bi Madina. Nga xam ne kon kooka bu fekkoon ni suñu jamono tey bii ci la feeñ, duñ mën a wax lu dul ni mooy seen sëriñ, ndax moo leen won yoon wiñ jaar ngir mën a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sëriñ ci tasawuf du dara lu dul ab tegtal bu lay won aw yoon. Mu mel ni am na ay melo yu ñu ca soxla. Am na ñetti melo yoo xam ne danaa ko tànn ci melo yi ñu soxla ci ab sëriñ. Ba ci jëkk mooy na doon koo xam ne dafay nattale sunna si yonente bi, du juyoog moom ci zaahir, du juyoog moom ci batin, du juyoog yonente bi ci ay wax, du juyoog moom ci ay jëf. Ku mel noonu ni moom la Sëriñ Tuubaa di junj ci wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man xabaaniya bisuul min ru'asaai diini zil jamali man laa yura minhum siwal kamaali. Dafa wax ne war na ñu topp koo xam ne dafay xeñtu sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci kilifay diine ñi nga xam ne duñ gis ñoom dara lu dul ak mat. Ñaareelu tomb bi ci liñ soxla ci ab sëriñ mooy bu mu digle ngi wala muy tere te teg ko ci bakkanu boppam. Lu muy digle mbaa mu di ko tere na ko teg ci ndigalul yonente bi ak i tere, na ko teg ci ndigalul alxuraan ak i tere. Ñetteelu jikko bi ñu soxla ci ab sëriñ, melokaan bi ñu soxla ci ab sëriñ mooy bu mu doon ab dof bu xamut fi mu jëm, xamut fi mu jëme nit ñi, bu mu doon it koo xam ne xemem tey fi àdduna képp moo ko tax di yëngutu. Ndax fi mu toll nii nit mën naa gis Sëriñ Tuubaa mu jaar fa mu jaar ba am lii mu am, mu ni fan la jaar, ñu ne ko da doon jaamu Yàlla, di jàng alxuraan, di julli, di woor, di sikkar. Mu daal di jóg sóobu, jël alxuraan di jàng, di julli, di woor, di sóobu, di sikkar, te fekk dara taxu ko jóg lu weesu adduna jëm gis mu topp si Sëriñ Tuubaa moo tax mu jóg di sóobu ngir moom, waaye jaamuwul Yàlla fil xaqiiqa, jaamuwul Yàlla, leneen lay jàmm. Kon léegi sëriñ it sart nañ ci bu mu doon boroom xeemem téef ci àdduna. Biñ xasee xam sart yooyu ni mooy liñ sart ci ab sëriñ biñ soxla, kon laaj na ñu xam ak taalibe lan lay tekki moom itam ci ku ñu àgg ci liñ soxla. Xaddul iraada ni ko Sëriñ Tuubaa tënke bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Mu ne buñ koy fixé dañuy wax ni mooy taalibe bi na bàyyi li mu aada woowoon. Bokk na ci aada nag, sëñ Moustapha Sall wax na fi wax ju am solo ci ubbiteg jàkkee sëñ am sa julli. Dafa wax ni mbooloo mu masaan daje, ku ne day jàpp ni moo gën moroomam, ku ne day yoqamte ko di xëcc ak ngëneel ci sa moroom. Sëriñ Tuubaa nag dafa defar aw nitam ba fuñ daje ku ne da ngay jàpp ni sa moroom la gën. Kon tarkul muridi ma alayhi la aada la nit ñi aada woowoon, taalibe bi bàyyi ko, loolu moo jëkk ci ak taalibe. Te aada la nit ñi baaxoo woon mooy ku ne di xëccu jàpp ni yaa gën sa morom. Bu dee ak taalibe nag la ca jëkk mooy koo gis jàpp ni moo la gën, nga sox ngay wut ci moom Yàlla. Kee moo melaloon léegi ñetti melo yooyu, bu fekkee mooy ab sëriñ, te ab sëriñ mooy koo xam ne li muy digle lépp mooy li Yàlla doon digle yonent bi di ko digle. Kon murid buñ ko waxee mooy ki sóobu ci yoon woowu, mu mel ni ab apprenti bu ñëw di apprenti wu ngir bëgg a mën a dawal. Dama koy misaal toujours di wax ni mi ngi mel ni nga ñëw ci garage mécanicien, ki ñëw ci ab sëriñ ni ko da nga maa doy ma bëgg laa topp, mi ngi mel ni ki ñëw ci garage mécanicien ngir bëgg bu fa jógee oto ba mu gisati mën ko defar. Mi ngi mel ni ki ñëw ci garage koo xam ne menuisier métallique la yor, mu ñëw topp si ko ngir bu fa jógee man métier moomee.
Ak cëriñ akub taalibe tekkiwut lu dul kii xam na yoon wi nga ñëw topp si ci ginnaawam ngir nga man di wane yoon wi yow mu ko topp. Loolu nag kon am na lu mu laaj. Lam laaj mooy bàyyi xel, bàyyi ko xel bu baax ca la mu lay wax, bàyyi xel bu baax ci ay jëfi boppam di ko jéem roy, ngir bu nee diis fa mu toogoon nga mën faa toog. Bokkut ak nag théâtre bi xew léegi, muy boo xasee ñëw ni sëriñ bi jébbalu naa ci yow, la nga seq ak moom mooy màggal gu jot nga ñëw jox ko 200, tàllal sa loxo ne ko ñaanal ma, daal dem sa yoon. La muy jëf sa yoon nekku ca, la muy digle sa yoon nekku ca. Bokkut ak it théâtre bi xew léegi, muy man ma kaalawu woote ne ab sëriñ laa, waaye la ma seq ak yow lépp nag mooy nga jox ma 200 ma def ko ci sama poos, tàllal ñaan la nga dem sa yoon. Ñun ñaar ñëpp ay théâtre kat la, sëriñ bi wérul, taalibe bi wérul. Loolu lépp nañ koy bàyyi xel. Dafa am lu ko tax a jóg, dañ koy bàyyi xel di ko luññuti di xam lan lu ci am solo la. Sëriñ bi gàttal na meloy murit ci ñeenti bayit ni sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar. Mu ni murit bu dëggu ay meloom buñ ko doon natt danañu wax ni ñeenti melo la yoo xam dama ko war woy ngir ragal ku ci waru. Waru nag buñ ko waxee mooy nga nekk ci dara jàpp ne yaa ngi ci dara fekk la nga nekk du dara. Mun nag murit saalix am na ñeenti melo yoo xam ni woy naa ko ngir bëgg nit ñi xam ko ba duñ ci war. Ba ca jëkk mooy dëggal gooy dëggal sa diggante sëriñ ci cofeel, as sidqu fi mahabbati cheikh abad. Lu ci ne dafa tegu ci alxuraan, ndax fi toll nii murit bi war naa sopp sëriñ bi sopp gu wér. Dafa dëppoo ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon Sayyidna Omar ni ko kenn ci yéen du gëm dëgg dëgg gëm te du maa la gënal sa jëmmi bopp, gënal la say wayjur, gënal la say doom, gënal la nit ñëpp. Yonente bi dafa wax ni nit du doon ab jullit dëgg te du damaa dem ba gënal ko boppam, gënal ko ay wayjuram, gënal ko ay doomam, gënal ko nit ñëpp. Loola la ñu indi. Sëriñ bi ginnaaw dafa taxaw taxaw yonente bi di la wax la la yonente bi waroon di wax, di la won yoon wala yonente bi waroon di won. Kon ba ca jëkk ci sart biñ soxla ci ab murit mooy nga sopp ko. Ba ca topp mooy ndigal li fu mu bawoo nga topp, saa bu ndigalam ñëwee nga topp ndigal loole. Su moom tisaalu amrihi xay su war, mu mel ne dëppoo na ak alquran ci atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum wa tarku li i'tiraadi mutlaqan. Ñetteelu tomb bi ci jikko yiñ soxla ci diggante murit akub taalibe akub sëriñam mooy mu bañ koo critiquer, bañ a critiquer sëriñ bi, moo xam ci biir nga koy critiquer wala ci bitti, ba ci xalaat ci sa xol ngir critiquer ko sax dañ koy moytu. La ca def nag mooy bañ a tànnal sa bopp lu mu tànn nga jàpp ca, te bañ a tànnal sa bopp ngir rafet goo rafet njort ci moom. Am na benn aaya alxuraan bu wax ni maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Ab jullit bu góor ak bu jigéen amuñ sañ-sañu tànn ginnaaw bu yàlla yonte bi tànnee ba noppi. Kon lépp ci alxuraan la tegu ak sunna. Mu mel ni nag murit bi sëriñ bi tudd fii ak jikko yi mu wax ci moom, murit bi moom mooy xool bala moo sóobu ci tariixa bi muy sóobu ak bala moo sóobu ci sëriñ bi muy sóobu di ànd ak moom, moom mooy xoolal boppam. Bu xoolee sëriñ bi waxoon na ko ni ko booy sóobu bul ànd ak ab dof, bul ànd ak borom xeebemteef. Da ngay sóobu di bëgg a ànd ak sëriñ, nga xool ba gis ni dofut, fi mu lay jëme xam na ko. Nga xool ba gis ni du nitu àdduna koo xam ne xemem àdduna képp moo ko tax di yëngutu ci li muy yëngutu. Xool nga loolu. Gannaaw bi nga ñëw nattu si ko gis ni du digle mbaa muy tere te teg ko ci bakkan. Nga ñëw nattu si waat ko gis ni du juyoog yonente bi ci ay wax, du juyoog moom ci ay jëf. Li muy wax ak jëf lépp daf ci nattale waxi yonente bi ak jëf yonente bi. Ginnaaw boo nattee yi ba mu wér, kooku lañ bëgg nga dëggal sa cofeel ci moom ba lu ne fu ne mën ko fa teg, mën na laa gënal sax sa bopp. Waaye nag waxul rek ni jógal rek sëriñ bu xew bu mu doon rek bu la neex rek léegi bëggee ko na la gënal sa ndey ak sa baay ak sa jëm bopp. Waxul loolu. Dafa am melo yum tëral ni bu melee nii na nga dëggal ak cofeel sa diggante ak moom. Ku mel noonu la la wax ni la bu ko critiquer ci dara, ndax critique dafay indi rek ay sorxo sorxo ci diggante nit ak nit. Ku mel noonu la la wax ni la bu boobaa bul tànnal sa bopp dara, na nga bàyyi muy tànn lu mu tànn rek na nga rafet njort ca loolu. Waaye ku wax nag ne Maanaam sëriñ bi dafa jox ndigal taalibe bu mu mën a doon mu topp sëriñ bu mu mën a doon ci ak nu mu mën a mel, mu topp ko ci lépp, bañ a xool dara ci moom. Ku ko waxee noonu te andiwoo sarte rek, tuumaal nga sëriñ bi lu mu waxut. Ndax imaam Junayd moom lañ daan wax ni mooy njiitul mutasawifoon yi. Junayd daf daan wax ni su ngeen gisoon nit muy faranklaayu ci jaww, bu leen ko toppagun te xoolu leen na muy toppe ndigal Yàlla yi ak na muy bàyyee la Yàlla yi tere. Bu ngeen ko gisee muy topp ndigal Yàlla yi di bàyyi tere, na ngeen am pas-pas ci moom te roy ko. Bu ngeen ko gisee muy faranklaayu ci jaww ji, mooy kimaan bu mu mën a def, ngeen xool ko gis bu ñuy topp ndigal yi fonkul ndigal Yàlla, ngeen xool la Yàlla yi tere gis mu di ko def, na ngeen ko moytu. Dañuy wax ni néewuma leen baaxul de, waaye moytu ko laa la wax. Kon ànd ak nag sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ci li mu woote ba noppi mu ubbi bunt bi. Ndax iraada bu ñu ko waxee, iraada day mel ni fii jamono toll, muy démocratie, muy nit ñi dañuy xool ba gis lañ bëgg ñu woo leen ca, wala boog nit ki dañ koy woo won rek mu xoolal boppam ba mu doy ko mu dugg si. Iraada loolu lay tekki. Iraada li muy tekki mooy da ngay xool ba bëgg dugg, boo xoolee ba bëggatoo mën ngaa génn, amul benn tegandaay buñ la ci teg. Wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mustabih. Dafa wax ni yéen ñi aju ci man, dénk naa leen ngir jëm Yàlla, ci biir ak biti na ngeen di bàyyi lépp lu araam ak lépp luñ sib ngir jëmmi seen borom. Daa cee dolli ni li Yàllay bañ, ku ko xam bu la neexee mën ngaa dem beru ji, ku ko ci xamagul na nga takkoo ak ku la koy xamal. Kon dafa mel ni li ko ñoroon mooy nit ki xam boroomam jëm ci loolu rek ko ñor. Sëriñ Tuubaa, bu ma defee tamhid boobu ci ak sëriñ akuk taalibe ba noppi, laaj na ñu xam kon jëmmi Sëriñ Tuubaa mooy kan. Mu doon laaj boo xam ni lu diis la ci ak dégg ni Sëriñ Tuubaa mooy kan, tam doon ko kenn mënta xam, waaye nag dana yomb, ndax ni mu yombe mooy lam wax ni moom la rek tañ gis ko te nit man koo wax, loolu laay indi ni lii la wax ni moom la. Sëriñ Tuubaa dafa bind ab bataaxel ni bataaxel bi maa ngi ko bind képp ku xamut sama mbir, ku xamut sama mbir ku ne bataaxel bi yow laa ko bind, di la nuyu nuyoo bu yell ci yow. Daal di bind ni ki bind bataaxel bi mësta tooñ borom, mësta tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu amee xel ak léegi it mësta fab ay caaxaan jëmale ko ci nit. Tey nag mu bëgg a xamal képp ku xamul mbiram, mu bëgg laa xamal ci lan la nekk. Daal di xam le ni Yàlla mooy sama borom, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent, mooy sama wasila ci Yàlla. Daal di wax ni islam mooy sama diine, alquran it mooy sama tegtal, kaaba gi mooy sama xibla. Loolu yi nag kon firi na jëmmi Sëriñ Tuubaa mu jeex. Bu koy fee léegi ku koy topp da ngay xam ni ku wuute wuute ak yonente bi, mësta mooy Yàlla, mësta tooñ Yàlla, mësta tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mësta fab ay caaxaan jëmale ko nit, ki ngay topp moo nekk noonu. Bu koy fee nga xam yow li ngay topp lan la. Jëmmi Sëriñ Tuubaa ci noonu mi leerale boppam rek am njàng la ci nun, ñu war cee jànge nun. Ndax ñun taxaw naan musuma tooñ Yàlla, loolu moom beneen mbir la. Waaye nag ñu xamee ci tooñ la muy tekki, ñu jéem koo moytu suñ kem kàttan. Buñ xamee Sëriñ Tuubaa ci ñoom yi, war nañoo xam tariixa bi mu jaaroon di ko woote ngir defar nit ñi, tariixa boobee lan la woon. Ndax leeral na jëmmi boppam ci ne, waaye leeral na it jëmmi tariixa bi mu jaaroon. Tariixa bi mu jaar daf ko daan tënk rek ci ñaari tomb, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla ak liggéey baat la yu gàtt nii ci ay wax, waaye dara yi Sëriñ Tuubaa génnut ñaar yooyu. Mu tënk ko ci wenn bayit ni utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati, mooy damay topp sama borom waaye di liggéeyal it nag sama wasila. Mu mel ni topp bu dee liggéey bi daf ko tënkoon ci julli ci yonente bi ak tagg ko. Salaatu sitta bi mathi sitta taatihi batta maa tisaa yi, mooy dinaa julli 6 weer ci yonente bi, tagg ko lu mat 6 weer, ànd ak di ko roy. Jaamu Yàlla gi tënku woon ci alquran, muy jàng gi ak jëfe gi. Noonu ñu laaje woon soxna Aïcha ne ko loo xam ci yonente bi, lan moo doon jikko yonente bi, mu ne kaana xuluquhu alquran, alquran moo doon ay jikkoom. Sëriñ Tuubaa manees na ne kaana xuluquhu alquran, mooy jaamu Yàlla gépp génnul jàng alquran ak jëfe lam laaj, jëfe ko.
Kon loolu mooy Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam, ci ni mel moom ci jëmmi boppam. Ab tariixaam it tënk na ko ci ñaar yooyu, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla gi Alxuraan la ci am njàng ak jëfe gi. Liggéey bi mooy julli ci Yonent bi ak tàggu. La ca def nag mooy jihaad. Nan la daan jihaate Sëriñ Tuubaa? Nan la daan jihaat? Jihaad ci diine la bokk, mënta ñàkk. Loolu dañuy indi tuuti ci histoire réew mi, histoire Sénégal. Mooy Kajoor gi nu nekk, am na ku ñuy wax Lat Joor ku fi nekkoon. Lat Joor dëgg la, ay baayam dawuñu moom réew, waaye ay nijaayam, ndax Kajoor ku ne xam na ne ñi sant Faal ñoo ko daan moom. Am ku ñuy wax Maa Jooja Faal ku ñëw di xëccoo seeg moom, di ko wax ni ko réew mi nun ñoo ko war a moom, nun ñi sant Faal. Lat Joor am mbooloo mu ko jàppale ni ko war nga ko mën a moom. Ñuy xëccoo diggante moom Maa Jooja ba tubaab yi ñëw. Tubaab yi bi ñu ñëwee, dañoo ñëw rek samp seeni bagage ni cell, jéemuñoo xëccoo réew mi, waxuñu leen dara, di leen seetaan. Bi Lat Joor gañee Maa Jooja ci ay xare yu bare bare, Maa Jooja dafa mujj ñëw ci tubaab yi sàkku ci ñoom ndimbal. Dem sàkkoo ci ñoom ndimbal, tubaab yi jàppale ko, ci la dàqe Lat Joor, gañe ko ba Lat Joor daw dem Saalum, fekk Maba nekk foofu. Te Maba, xam ngeen ci histoire am ni dafa doon ku daan xeex ngir diine, di wax ne diine lay taxawal. Ci biir diine jooju mu naan taxawal, ci la joxe woon ndigalul ni léegi mboolem sëriñ si nga xam dañuy jàngale Alxuraan ak di jàngale xam-xam ak di yëngutu ci diine, nañu toxu si fekk si ma Saalum, ndax buñ ñëwut damay ragal ceddo yi ma doon xeexal di fay ci ñoom li ma leen defoon, ñu di ko fay ci ñoom. Loolu moo waraloon bi mu ñëwee Mbàkke Bawol gi, fekkoon na fi Maam Mor Anta Sali, mu jëlee ko fi, jaar ngay fekk fa Maam Balla mii way juróom, mu toll ci ay 90 at ak nangam, mu bëgg koo jël. Maam Balla xamal ko ne ko damaa am ngànt ngir mag gi, waaye mu yóbbaale Maam Mor Anta Sali. Léegi Lat Joor bi mu jaaxlee dafa daw ni day làqatu ji Saalum ca Maba. Maba yabal ay ndawam ni leen, nee leen ko duma ko fat te nanguwut a tuub dugg ci diine Islaam. Ñu wax ni Lat Joor dafa wax ak ñi ko encadré, ñu ne ko tuubal rek, boo fi jógee dem seen. Mu daal di nangoo tuub, daal di nekk foofu. Maba fat ko ca Saalum. Dañoo dem nag ba Maba xeex ak waa Siin, séréeri Siin yi, ñu ray ko. Bañ ko rayee ca la mbooloo ma tasaaroo, waaye Lat Joor des fa ba waa Kajoor ñoo dem ba am xalaatub ni dañ koo bëgg a fal, ndax am nañ lu leen naqari ci Maajooja mi fi nekkoon. Ñu ne Lat Joor war naa ñëw waxtaan ak tubaab bi. Tubaab bi ñu leen d'accord, ñu wooloo Lat Joor mu ñëw, ñu fal ko. Biñ ko falee mu nekk fekk tubaab yi ab diire, dafa am ak ñoom jafe-jafe. Bi mu amee ak ñoom jafe-jafe, tubaab yi génnee ko, mu delluwaat Saalum. Ba mu delloo Saalum, xat-xat yi metti ndax xëjatuñ fa. Ba mu xatee, ñu ni ko nag da ngay delluwaat Kajoor, boo demee nga négocier ak tubaab yi wala nga xeex ak ñoom. Lat Joor gàntal. Bi mu nanguwut loolu, ñu war ko jàppaleel jarbaatam bu mu nekkaloon foofu, ñu di ko wax Sàmba Lawbe, dal di koy fal, ànd ak moom ñëw ci tubaab yi fii ci Kajoor, négocier ak ñoom. Léegi mu yor nguuru Kajoor. Lat Joor amul jaaxle lool. Ba mu amee jaaxle, jógee Saalum ñëw. Bi mu ñëwee, tubaab yi ne ko doo fi dugg si. Mu jàll booru Jolof di wër. Bi mu wëree di wër di wër ba jaaxle, dafa xalaat ni mennum Sëriñ Tuubaa la gis ci koo xam ni taq-taqi àdduna jegewu ko fenn, moom dana ko mën a laaj xalaat, bu demee lu mu ko wax rek dana ko doy. Mu ñëw ci sëriñ bi ni ko damaa jaaxle ndax sama njaboot dinaa wor te tubaab yi it nanguwuñ ma dugg fa. Dama lay laaj nu ma war a def, ndax damaa war a dem ba bitim réew ma wuti fa mbooloo moo xam dama ñëw xeex si ak tubaab yi, wala biir réew mi ci laa war a lijjantee mbooloo moo xam dañ may jàppale ma xeex ak ñoom, wala nu may def? Lu ko Sëriñ Tuubaa tontu? Sëriñ bi dane ko xalaat bi ma lay jox ci ku àdduna won gannaaw mooy nga won ko gannaaw ni mu la wone gannaaw, te na nga xam ne ak nguur ci àdduna la bokk, sa nguur bopp gi ci àdduna la bokk, sa njabootu bopp gi ngay wax dañ laa war ci àdduna lañ bokk. Buñ la wonee gannaaw da nga leen di won gannaaw. Ne ko man nag mën naa laa war loolu ne bu fekkee bàyyi nga lii nga doon yëngatu, muy bàyyi nguur geeg bàyyi fas yeeg gàngoor gi ñu dem seen yoon, nga toog fii fi man, mën naa laa war lu ne sa borom dana la defal lu gën ci yow lii nga doon xëcc. Lat Joor ne ko gëm naa lii nga wax, waaye nag dafa diis ci ku mel ni man mu jekki-jekki rek ni yelban di àdduna rek daal di dem yoonam wan ko gannaaw noonu. Ni ko waaye nag bis ni ko tey dinaa la war lu ne dootuma sàkkooti ci yow lu dul lu may jariñ ëllëg ca sama bàmmeel. Loolu la wax sëriñ bi.
Daal ni ko kon danga may ñaanal te jox ma sa mbubbum bopp moo daan sol, jox ma it turu Yàlla wu may wër sikkar. Sëriñ bi yëkkati mbubbum boppam jox ko, yëkkati xasida gum taalifoon ci ak jéggalu jox ko ko jamono boobu mu dem. Ba mu demee 8 fan la ci teg ñu rey ko ci deqale. Kon ñooñu ku ci ne am na yoon wam jaaroon moom ñooñee doon nañ ci xëcc sëriñ bi, sëriñ bi andu ci ak ñoom. Kon am na yoon wam jaaroon moom sëriñ bi. Mu mel ni jihaad jim daan jihaad moom, ni mu waxee ci yonente bi ni jaahada nafsahu wa jaahada al wara, muy dafa jihaad ak bakkanam ba noppi door a jóg di jihaad ak mbindeef. Moom noonu la jihaate woon. Noonu mu daan jihaate it la daan won nit ñi ni leen am na ñeenti noon yu leen jege ci seen biir yoo xam ne bala ngeen a jóg ci xeex ak benn noon, ñoom ngeen war a jëkk xeexal ba noppi. Ñeenti noon yi mooy seytaane ak bànneex ak bakkan ak adduna. Nit ki bu fexee ba not bànneexu boppam, not adduna ba du ko yóbbu ci dara, not say dana mën not seytaane boobaa, bànneexu bopp ba bakkanam it noonu. Ci lay waxee ni wa in suriftumu ila al jihaadi fa xaddimu daalan min al aadi. Saa bu ngeen jógee ngir jihaad na ngeen jiital ñeenti noonu. Daal ni wa huwa la amriya al jihaadul akbaru kama bihi anhum ataan al xabaru. Daal ni noonu xeex ak ñeenti noonu yooyu de mooy jihaad ji gën a mag ci jihaad, muy nafsun wa dunyan summa shaytaanun lain hawan fa kulluha aduwwun la yalin. Bi mu demee bañ jaxase ko ak tubaab yi, yóbbu nañ ko 7 at ak nangam, jege 8 at, ngir ragal ni dafay dajale mbooloo ngir xeex ak ñoom. Bañ xoolee xool gisuñ dara ci loolu yi ñu doon yaakaar, ñu delloosi ko mu toog. Bi mu ñëwee ba nekk mag darul alimil xabiir te mooy ndaam, am na ay lal yoo xam ni yaakaar naa maam Cheikh Anta ak Cheikh la ko yónnee woon ñu jënd ji ko ca Ndar. Bi ñëwee am kenn ci nit ñi koo xam dafa làmb saako yi ñu ko defoon ba daj tànki lal yi, jàpp ni lii ay ngànnaay. Mu dem ci tubaab yi wax leen ko. Ba mu ko waxee tubaab yi, tubaab yi bind leetar di yónnee si di woo sëñ bi. Sëñ bi xam leen ni amul ndigalul ñëw, amagul ndigal borom, daal di yónni maam Thierno. Ba mu demee tubaab bi mer, daal ni bu ñëwut danaa taal foofu fépp. Léegi wax nañ ne dañ ko bind leetar wax ko Cheikh Sidiya ne ko boo ci waxut de ay danaa am, ndax tubaab bi woo na ko mu gàntal, te tubaab bi nar naa taal dëkk bi. Cheikh Sidiya bind sëñ tubaab leetar ca saasi ni ko damaa dégg ñu ne amiru Ndar daf laa woo nga gàntal, waaye na nga dem wujji na mu gën a gaaw, te boo demee nga réccu li nga defoon. Sëriñ bi ba mu koy tontu da ko bind leetar xamal ko ni ko bi ma demee ci géej gi de Yàlla dogal na luy bànneexu yaram jeex na ci man, te it sama borom defal na ma képp ku jël lu ñaaw jëme si ko ci man, lu ñaaw loolee nga jëloon Yàlla dana ko wëlbati képp ko ci sa kaw. Daal ni ko nag li nga ma wax ngir laabiire ma ak jàpp ni tubaab yi dañoo am ay ngànnaay, dañoo am doole ba tax nga bind ma leetar ngir li ma ci laabiire, loolu maa ngi ci sant bu baax, di ñaan Yàlla mu fayle ci aw yiw, waaye nag fii laa nekk. Ci ñooñu ci tuuma jooju ci lay waxe xasida googu muy waxe ni yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen mbooloo mi nga xam ni da ngeen a jàpp ne Yàlla ñett la te Yàlla doon kenn képp, amul doom amul wayjur. Axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Ni ko da ngeen maa génnee wax ne jaamum Yàlla laa te damay jihaat. Fa maqaalukum xaqun, mun leen li ngeen wax dëgg la, fa inni abduhu, ab jaamam laa, wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu, waaye nag di liggéeyee it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun, wax ji ngeen wax ne damaa jóg ngir jihaad dëgg la, inni li wajhillahi jalla ujahidu, waaye nag inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa, danaa jihaad de waaye ci xam-xam ak ko ragal Yàlla ci laa jihaad. Nañ jàpp ñaari baat yooyu muy lu am solo, muy jihaad ci xam-xam akuk jaamu Yàlla akuk ragal Yàlla. Mu mel ni ngir moom mu soobu woon muy jihaad ci ak ragal Yàlla ak xam-xam, mosu ko wàcc benn yoon, mës a geestu kem tarafat la ay ni ci lii niti àdduna yi yëngutu. Dañoo dem ba ci mujj gi tubaab yi xalaat ni léegi bu fekkee ak pal la bëgg nañ ci sàkk pexe, daal koy woo ni ko léegi dañ yónnee ci moom ni ko dañoo bëggoon nga wax nu fixeel nu saw nit sa waa kër, ñoom képp ñu sañ fee woote diine, keneen ku ko fi wooteeti ñu indil la ay jafe-jafe, yow képp nga am droit. Sëriñ bi dégg naa waxtaan na ci kenn ci mag ñi, kooka ni ko loolu de mel na ni baax na. Sëriñ bi ne ko man de bokkuñu gis-gis, man li ma gis mooy dañu maa jëloon di ma xeexe diine, tey jii nag dañ ma doon xeex ngir diine, Tey jii nag dañu ma bëgg a jël ngir xeexama diine, ndax saa bu ñu demee ba ni ma yow képp yaa ko fi sañ a woote rek, ba boobaa xatal nañu diine ci. Bañ ñëwee mun leen képp kuy wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci sama waa kër la bokk. Ñu demati ba jamono yim nekkee njaarim, tubaab bi yónnee di ko leb xaalis, ni ko damaa bëggoon nga lebal ma lu toll ci 6000, ndax sama kilifa day jóge France di fi ñëw. Boo ma ko lebalee nag danaa la jàppale ba nguurug France jafe-jafe yi muy doxalee seen diggante dana ko wàññi. Sëñ bi ne ko bu fekkee da ngaa am itte wax ko, man itte ji ma amoon sama borom fajal na ma ko ma fi amu ci yéen benn itte. Daal di yëkkati loolee mu doon laaj jox ko ko. Ginnaaw bi ñu yónnee woolu ko Ndakaaru, ba mu demee kilifa ga da ko ne suñ kilifa ga ca France moo nu jox ndigalul ni nañ la woo ba nga agsi ñu laaj la li nga bëgg ñu defal la ko. Sëñ bi ne ko li ma bëgg amu leen ko te mënu leen ko, sama borom ma ko man am ko nag defal na ma ko ba noppi. Mësta wax ak ñoom wax ju neex, mësta jafandu ci ñoom, mësta yaakaar ci ñoom dara. Kon loolu aw yoon la woom nu woon nu ne nit ki bu jàppee ci Yàlla dëgg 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 wëratuta jaamu kudul Yàlla. Kon buñ xamee loolu laaj na ñu xam dara ci tarbiya lan lay tekki tarbiya. Mu mel ni tarbiya damay wax ni mosu fee jóg. Tarbiya mooy bëgg a saxal ay jikko ci xelum nit ki ak jikko yoo bëgg mu dindi ci mu dañ ci xelum nit ki. Tarbiya ba doomu aadama jógee la tarbiya jógoon. Li muy tekki mooy defal wala bàyyi. Sunu maam aadama mi Yàlla wàcc woon ca aljana ni ko lekkal lu la neex ba mu des garab sàngam ji, booba ak tarbiya dugg si na, ndax defal nangam te ba fi nangam rek loolu mooy ak tarbiya, ba mu des garab gi. Mu mel ni ña gëmul dara sax wala boog ñi gëmul diine gëm-gëm bañ am danañ ca yar seenu njaboot ngir bëgg ñu di ca dund. Ñi gëmoon diine it naka jàkk danañ jéem a dund ci diine ji di ca jéem a yar seenu njaboot. Kon tarbiya weesuwut xamal nit ki aw yoon ak won ko ko ci ay jëf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yare ci wax, yare ci jëf, ndax ne woon na sallu kama raaytumuni usalli, dee leen jullee nii ngeen ma gise may julli. Mu mel ni julli kon bu ko Yàlla waxoon ci alxuraan rek ni cel duñ xam nan la ñuy jullee, waaye yonente bi daf ko wone ci jëf ñu gis ko. Buñ xamee loolu tarbiya ci tasawuf day daal ñu xam ko day daal yomb. Mu mel ni jikkoy tasawuf yooyu moo tax ñuy dajale ay nit bëgg leen cee yar ngir buñ fa jógee mën caa jaar. Sëriñ Tuubaa daan tarbiye ci wax tariqatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawqiirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa. Yoonu teggin, yoonu yar daraan wax ni mooy yërëm gone ak weg mag sa moroom nga jàppe ko ni si jëmmi bopp. Bokk na ci ab yaram muy won nit ki nan lay nitee. Wala taqul li ahadin kasabta, bu nit wax mukk nga ni ko waxoo dëgg, fen nga, aw qulta gayra al xaqi, wala nga ni ko li nga wax du dëgg, aw axtaata, wala nga ni ko juum nga sax bu ko wax nit. Lépp lu koy merloo bu ko ko wax, loolu ci ab yar la bokk. Daana yare ci tegtal nit ñi xam-xam, al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni ajlubaani. Xam ak jëfe ñaari jawhar lañu yoo xam ne danañu xëcc yiwu adduna ak yiwu alaaxira. Daana yare ci sikar, wa lafdu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu afdalu ma nataqahu man yaskuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. Mu mel ni day wane gëdd ak baatub laa ilaha illa allah, di wax ni mooy li gën ci lu nit di wax. Ba mu ñëwee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fonkloo ko nit ñi, ba mu ci agsi ne amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri bani lu ay fahiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fard. Julli ci yonente bi nag gannaaw boo defee sa farata mooy di gën a rëy ci loo jafatu. Kon yar ci wax la jëkk a def, muy bind ay téere ñu di ko jàngale. Li tax ñuy waxu tarbiya nag fii, ñun dañuy xaajale jàngale ak tarbiya, di wax ak tarbiyatu wa taalim. Kon loolu ñun taalim lañ koy tudde foofu, waaye lépp dugg na ci domaine yar. Waaye nag tarbiya gim laloon nag ñu di ko tudde tarbiya, daf ko laloon ci ñetti mbir moom yoon wi mu jaar. Ñenn ñi mu di leen jàngaloo alxuraan te mooy gone yi ci toll, mag ma toll ci jàng xam-xam ñu boole ko kooku koy jàngal. Gone ga toll ma mag ki nga xam ne mënta jàng alxuraan, mënta jàng xam-xam ngir am xelam nag neexut, ñu boole ko ak ku koy won yoonu jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu mu féetale woon ko Cheikh Ibra ak Sëñ Mandumbe. Sëriñ Saliou dikk di yeesal yoon woowee, ci yoon woo rek lay jar. Day wax ni Day wax gone yi ni leen fii ma leen teg nii moo yoon wala mbutuuma li may def. Fam leen teg it mooy gone ga toll ci jàng alxuraan andil na ko ku koy jàng alxuraan, mag ma toll ci jàng xam-xam andil na ko ku koy jàngal xam-xam, liggéey it indi na fa matériel bu leer pour ñuy liggéey. Ci biir loolu it moom ci jëmmi boppam mu ci jikkoom mu di leen wan jikko nit nan la war a jikkoo, ndax danoo dajale gone yi waxtaan ak ñoom ba noppi ni leen lii ma leen wax nag du dara lu dul taalibe buy waxtaan ak i moroom taalibe, jàppewul boppam lu dul benn taalibe buy waxtaan ak i moroom taalibe. Alal ji ñuy dajale di ko ko jox, di ko dajale, di ko jox, di ko jox, di ko jox, xaj na ku ko dànd mën naa ni waxuma la sax ka ko dànd, waaye nit mën naa nekk ci biir kër gi te du ko xam. Waxuma la nag kuñ naan yaa ngi ci biir yoonu murit wala keneen ku nekk feneen ful ci yoonu murit, waaye xam ko dafa yombul. Li naar ba waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko ah yal wara fahmu ma li cheikhi min madadin law kaana yufhamu maanaahu fahim naa. Benn naar ne woon na Sëriñ Tuubaa nit ñi lott nañu ci dégg ko, bu fekkoon ni kuñ mën a dégg la noonu danañ ko dégg, waaye man may wax ni lii may wax ni may itam dama koy wax ngir bokki taalibe yi man cee jariñ ci xam dara ci Sëriñ Saliou tuuti. Mooy ba ci alal yi ñuy sotti, damaa wax ne am na ay jëwriñ ñuy jógee ci daara yi ñëw toog fi 3 fan di laaj dara loo xam ne lu ñu war a liggéey la ci daara ji te mënuñ caa jot. Moo woo leen ba ñëw mun leen lii ma leen di wax dama leen a bëgg a laabiire, ndax am ngeen fi ay fan di sàkk loo xam ne xaalis a koy lijjanti te ngeen gis lépp muy dugg ak génn te mënu leen cee jot. Ñu ne ko waaw. Mun leen Sëriñ Xamsatu nekk na ci kër gu mag gi lépp di sottiku te xawuta mën a am lu mu dund ci këram. Benn bi sëñ bi wax ba mu ñëw mu ne ko Amsatu de xanaa da nga am ab jaaxle ngir nii nga gisee lépp nii te kër ga doy waar lool. Mu ne ko waaw. Mu ne ko alal ji nga fi gis li muy bari bari lu néew laa ci sañ a jëfandikoo, te lu néew loolee ma ca sañ a jëfandikoo ca laa bëgg nga di ca jëfandikoo yow mi. Sëriñ Saliou ni gaañoo ñii loolee nag moo fi jógul ba fi mu toll nii, li muy bari bari tuuti laa ci sañ a jëfandikoo te la may sañ a jëfandikoo laa bëgg sama daara yi di ci jëfandikoo. Kon loolu waxuma la nit ku sore di ko xam, waaye nit mën naa nekk ci biiram te du ko xamee noonu. Am na keneen ku mu wax ni moom de lim jàppee ak jekk man jàppewuma ko ak jekk, xaj na alali Sëriñ Tuubaa ji mu gis mu fi daje la jàpp ne ak jekk la ci man, te jàppewuma ko ak jekk ngir sëñ ma ca def lu dul lu ma xool ba gis xoli murid yi dëppoo ci ma doon ko ca def, waaye lu dul loolu sëñ ma ko ci. Kon nit mën na koy seen jàpp ne ak jekk la, waaye moom jàppewu ko ak jekk. Kon loolu lépp nii aw melokaan la woo xam ni ki yare daf koy mel ba noppi door koo mën a dugal ci xoli ñamu yar. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa noonu yi moo doon aw melokaanam, muy wax na ko, waaye jëmmi ay melokaanam léppam am njàngale ci nit ki moo war caa jëm a jaar pour xam yoon wi Sëriñ Tuubaa jaaroon ba may ko lu kawe yanu ay nganaay di xeex, kawe yëpp jël ay alal di fàggu. Waaye nag bu loolu lépp jàllee, sëriñ bi ñëw di yare jàngale, ay doomam ñëw yare jàngale, ndax loola continué la wala continué wul? Ndax jamono bi ñu toll nii ku ne xam na ni jëmmi sëriñ bi ak taalibe bi lu ci fu ci ne rek am na ay rëq-rëq yu ci am. Bari na sëriñ bu woote ne ab sëriñ la te du ko, bari na ab taalibe bu woote ne ab taalibe la te du ko. Sëriñ ba la ko ñor ci taalibe bi mooy na ko jox xaalis mu def ci poosam, taalibe ba la ko ñor mooy sëriñ sépp sëriñ ña tariyaan li leen jàppe mooy ñëw ñu ñaanal leen ngir buñ xëyee forob ko rek daal ni kon sëriñ bi baax na, waaye buñ fa jaaree mu wax leen mbirum dina sax boo léegi duñ fa jaarati. Loolu lépp ay rëq-rëq la yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Sëriñ bi dañu woon bala ngaa ànd ak kub sëriñ na nga ko natt wax tabiri rijaala xabla soxba wala tusaahib xumran naw sa raxba. Newoon na walaysa kullu ma tara mudawwara kaakan walaysa kullu dawin xamara. Du caagee ne kat lépp lu ngeen gis mu kutumal rek ngeen ne lii aw miskit la, gépp leer bu ngeen seen it ni lii weer la, déedéet demewut noonu. Daa cee teg ni isbaana jahran annama shuyuuxu haada zamani julluhum faxoox. Mu ni leer na ne sëriñ jamono tey jii ñu ci ëpp ay fiir la ñuy fiir poñe ci àdduna, waaye nag am nañu it ay taalibe yu leen mat ay taalibe, ndax ginnaaw léegi taalibe yëpp àdduna la ñuy fiir, sëriñ bi fiir àdduna baax na pour ñoom. Mu mel ni kon li sëriñ bi waxoon ni yàlla laa leen andil, li fekk yéen a ngi doon ay sëriñ, taalibe yi doon ay taalibe, su ngeen noppee doon ay sëriñ doon ay buur, taalibe yi doon ay dak ci seen wet. Mi ngi bëgg a yaatu, yal na yàlla defal ndimbal. Ni mu duggee ci sëriñ gi noonu la duggee ci biiru tarbiya. Tarbiya gi ma doon tudd léegi, am na benn sëriñ bu ñu daan wax Zarruq, dafa ñëw fekk ñuy tarbiya, mun leen dem leen ngeen jàngi te jaamu ji yàlla, ndax ak tarbiya jeex. Ñu laaj ko Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabakh yi ni ko waaw ñun dañoo jaaxle ndax sëriñ ba ñuy wax Zarruq Day nee na ak tarbiya jeex na, dem leen ngeen jàngi te jaamu ji Yàlla. Mu ni leen ak tarbiya leerug yonente bi la, du jeex mukk ci kaw suuf. Waaye dadi bi yonente bi di nekk ci kaw suuf, nit ñi aaje wuñ woon tarbiya, ngir nit ku ne Yàlla ak yonente bi mooy fees ab xolam. Buy dox moom lay doxaale, buy tëdd moom lay tëddaale, buy nelaw moom lay nelawaale, buy yeewu moom lay yeewuwaale. Kon kooku aajiwu tarbiya. Lañ koy wax rek mu sóobu ci yoon. Bañ demee ba jamono yooyu weesu, da nga gis nit mu ak leer nekk ci moom, mu bëgg lu baax lool, waaye ittey jamono ak yàqu-yàqu jamono gàllankoor ko ba mënta dox. Kooku aaja na tarbiya. Kooku moo waral ñuy dem ba ca àll ba, ñu di fa wéet ak nit ñi, di leen wéetloo. Wéet moo ci jëkk ngir nga mën a mucc ci pexe àdduna, ci rëng-rëngi àdduna. La ca topp mooy ñu lay sikarloo sikar su bare ngir nga mën a mucc ci seytaane. La ca topp mooy ñu lay xiifloo ngir leerug Yàlla mën a dugg sa xol. Lii mooy li wundu ak tarbiya. Loolu moo taxoon ñu yóbbu ay nit ba ci àll ba ñu di leen tarbiya. Mu ni nag biñ demee ba jamono bi léegi bii nga xam ni ña daan tarbiya nekkatuñ fi, ñeneen ñëw wuutu leen ni dañuy tarbiya te tarbiya wuñ, nga xam nit mën na faa jëlee ak yàqute goo xam ne ñàkkoon faa jaar saxub gën. Mu ni ko lii moo tax Sëriñ Sadook ni dem leen ngeen jàngi alxuraan te jaamu Yàlla ngir ak tarbiya amut. Waaye ak tarbiya leerug yonente bi la, te leerug yonente bi du jeex mukk ci kaw suuf. Loolu lépp daa mat di xàmmee. Kon danañu jeexale waxtaan wi ci tënk liñ jàngat ci wax ji, muy jëmmi Sëriñ Tuubaa wone na boppam ni génnut moom ci jëmmi boppam, génnut alxuraan ak sunna. Wane na aw yoonam ci ni jaamu Yàlla la ak liggéey. Wane na aw yoonam ci ni du xëccoo ak nguur, du xëccoo àdduna. Wane na aw yoonam bi mu demee ba ca mujj ga ci àdduna sax ñëwal boppam kër kër wutsi ko, mu ñàkk a soppi aw doxinam, ñàkk a soppi aw waxinam, ñàkk a soppi dara si ñam daan doxe, continuer jiitu di dox. Kon wane na ne ak njëlbeenam ak mujjam lépp benn la, muy jublu ci Yàlla dëgmal ko. Wa zahiri wa baatini tawaafaqa, muy biiram ak bitteem lépp ki di benn. La mu wax ca kaw mooy la nekk ci biiram, la mu daan jëf mooy li muy wax. Ba mu amagul àdduna ñëwagul ak bi àdduna ñëwee it xamee su leen Yàlla moom dëgmaloon képp la dëgmal. Loolu mooy yoonu Serigne Touba, yoon wi mu jaar ba wax ni Yàlla may na ma ci weer wi lu kawe faggu kawe it yor ay ngànnaay di xeex. Yoon woowee mooy yoon woowee. Kon ma wëlbatiku rek di sant mbooloo mi fi daje ci daje giñ daje ngir di sant sëriñ bi, di sant sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ni moo woote jataay bi te am ci nun yaakaar ba dina woo ngir bëgg ñu defal ko baat yi, te ñu am yaakaar ci ni luñ ci wax rek waroon naa mën a wax, moom mën naa wax lu ko gën a yaatu, mën a wax lu ko ëpp, waaye rafet yéene ak rafet njort ci nun rek moo tax mu woote woote boobu. Noonu ko ci sant di ko gërëm, di ko gërëm it ci taxawaay yi nga xam ni jamono bu leen ñu ngi koy déglu ci rajo bi, mu di ci wax, di ko taxaw ci diine, di gindi mbooloo mi, lépp di liggéeyal Serigne Touba. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yeggaleel ko yéeneem te defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Li ñuy yaakaar ci sëriñ bi lépp Yàlla won ñu ci ba won ñu ci lu kawe suñu njort. Yoon wi Sëriñ Touba bëggoon ñu jaar ci it mu tàggatal nu suñuy cër ak sunu xol bañ mënu caa jaare na mu ko bëggee woon, mu def nu ay taalibe yu mu nangu.